Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo. Ma tibbee nuyoo bi ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci aaya bi gën a gudd ci alquran, ñu koy tuddee aayatu dayni, mu nekk ci suratu Baqara, mujj ci yaa ayyuhal ladina amanu yi ci nekk yëpp 11 la, moom moo ñëw fukkeel leen ak benn. Sosoon naan naa la ko démb, tuddoon ci ay buntu, tey nag ñi war a mottali aaya jooju. Nettali woon naa la démb góor gu tedd googu bokkoon ci banu Israil, yonentu bi jàngal ko aw xeetam, wan leen ne leen ku sukkandiku ci Yàlla, Yàlla doy na sukkandiku waay. Ku jël Yàlla doxale ko sa digganteeg nit ñi, muy seede say jëf ak seeni jëf, to xamante lu lay naqari wala luy naqari nit ñi di baxee ko ci yow di jëm ci ñoom. Moo taxoon góor googa dafa ñëw di leb benn mbokkam, yonentooy wax. Mbokk ma ne ko d'accord naa pour lebal la 1000 dinaar yi may leb, waaye ci sartaab nga indi ñu seede bu ko seede. Mu ne ko kafa billaahi shahidan, Yàlla doy na seede. Mu ne ko kon indil ma kafiil ku lay garant ba boo fayut kookaay fay. Mu ne ko kafa billaahi kafiilan, Yàlla doy na seede, doy garant. Waaja nag di ku doylu ne ko wax nga dëgg, yëkkati 1000 dinaar ya jox ko ko. Mu ne ko par exemple le 15 janvier ngay ñëw war maa fay si. Mu ne ko d'accord naa. Waaja nag mool la dugg ci géej gi rek tukki. Yàlla dogal mu soppandiku ca loola ba waxtu wam koy war a fay si jot, amul lu ko indi. Manta dox ci géej gi, munta féey, munta xuus, te diir bi jot na, la 15 jot na. Mu jël benn bant, yonentooy wax de, xar ko, jël xaalis ba dugal ko ci, takk ko def ci leetar, mu adressé ko jëmee ko ca waa jooja lebaloon ko xaalis ba, sànni ko ci géej gi ne ko ci kartanal Yàlla mi ma garantoon, ci kartanal Yàlla mi ma seede woon, Yàlla na la Yàlla yóbbu ba nga tegu ci loxol kile moom. Noonu rek bant ba di féey ba yegg ca tefes ga. Moom waa jooje nga xam ne moo ko lebaloon ne taxawal ma dem ci tefes ga waaye seeti sama waaja, ndax tey lañ waxante woon ndax du ñëw. Na mu demee rek gis ay matt commencé di taxan, gisaale matt googa dugal ko ca, bëgg ko yóbbul soxna si pour mu togg. Mu gis xar-xar ba rek, gis ca leetar ba, gisaale ca xaalis ba. Nga xam ne daal yéene ju rafet rek a am solo. Ku def loo mënut baxee sa bopp Yàlla, Yàlla wan la ca lu kawe sa njort. Ku def li nga man te mu rafet, nga yéene li nga manut baxee ko Yàlla, Yàlla manal la ko. Kon loolu yonent bi moo ko jàngal saxaabaam yi ci hadis boobu Abi Hurayra moo ko solo jëlee ko ci yonent bi moo ko. Bu ko defee nag boo demee ca Bizaar andi na ko, demal nga seeti ko ca Targhib. Moo tax kon mu ne zakara rajulan min bani israila sa'ala ba'da bani israila. Loolu mooy matlaa bi, hadis bu gudd la nag, xaw naa jege paas. Waaye tamit gis nga yonantu bi rek mbaaxam gi ak yërmandeem gu yaatu gi ci nit ñi. Dafa baaxoon bay jàngal nit ñi ay baat yoo xam ne boo xamee bor boo ko jàngee rek te nga góorgóorlu Yàlla fayal la ko. Waaye nag nekk fi nag lépp xaalis jàmbur yi sax ci jàkk jee jàngi baat yi tamit du sotti de, da ngay dem góorgóorlu ji. Loolu la yonent bi waxoon Aliou, doo ñëw ma waxal la ay baat yoo xam ne wallaahi boo ko jàngee boo amee woon bor yu day nii doj Yàlla fayal la ko. Mu ne ko baat ya lan la? Mu ne ko allahumma ikfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Waxoon naa la ko démb, Tirmisi yu moo génnee moo solo hadis boobu, Xaakim andi na ko. Waaye tamit mu waxoon moom yonentu bi Anas ibnu Malik, kaay ma waxal la baat yoo xam ne boo xamee bor boo ko jàngee rek Yàlla mën na laa dimbale nga fay. Anas a ko wax ne yonentoo ko waxoon Muaz ibnu Jabal ne ko allah uallimaka du'aan tad'u bihi law kaana alayka mislu jabali uhudin daynan la addaahu llahu anka. Qul ya Muazu allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmaanu dunya wal aaxirati wa rahimuhuma tu'tihuma man tashaa'u irhamni rahmatan tughnini biha min rahmatin min siwaaka. Demal nga seeti ko ci imaamu Tabaraani yi ci Mu'jamu Saxiir, boo demee da nga ko ca fekk, boo demee ca Tarxiib xaajab ñaareel ba jus ba da nga ko ca fekk ca safha 337. Yee yëpp yonentoon koy wax xéene nit ñi jàmm rek ak xéewal gu dul jeex. Kon nag borongoog nañ ci góorgóorlu. Su ko defee nag bu Yàlla dogalee daal ngay leb ni ko Yàlla santaane, wutali seede, nañ ko bind. Yow mi ñu xoo di la seede loo, na nga ñëw joxe seede ga. Buñ la xooyee tamit nga war a ñëw seede, ñëwal nga seede ko. Buñ teggee ca war koo joxe, ñëwal nga joxe ko. Ñaari góor lañ ca bëgg. Lu tax ñu xoo góor ñi? Góor ñi ñoo jànkuwanteeg liggéey yi jafe yi, góor ñi ñoo gën a jànkuwanteeg société bi lim laaj. Bu demee ba laaj ko rek ñaareel lay jigéen door a ñëw sumbaxloog moom ca liggéey ba. Su boobaa mu ne nag góor ña ñaar ña doy nañ. Soo ko amul, boo amee benn góor ak ñaari jigéen, lum ca namu jigéen dafa gaaw a fàtte. Su boobaa bu fàttee kenn ka fàttali ko. Moo tax mu ne wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min ash-shuhadaa yi. Nag lu ci am solo la mooy ñoo xamee na nii seen ak maandu fés na ci société bi, kenn xamut leen ci mbóosóor. Maandu nag imaamu Malik mu ne mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yépp mucc na ci te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi, kookaay ki maandu. Moo tax maandu jafe. Buñ ne ko maandu ga waroo sàcc, waroo fen, waroo jëw, waroo xaste, waroo rambaaj, waroo lekk li jàmbur yi, waroo tux cigarette, waroo naan sàngara, waroo loo njaalo, waroo dagg bokk, waroo dëngee say waajur. Mbooleem jikko yu bon yooyu nga xam ne Yàlla gërëmut ko daal, di ay bàkkaar yu mag yu mën a yóbbu nit ki safara, yépp mucc nga ci. Bàkkaar yu ndaw yi tamit nuuroo ci. Mën naa am daal boo rëccee rek dugg ca gaaw génnaat tuub.
Kon ku mel noonu la ñu tuddee ku maandu, moom lañ war a wut mu seedeel ñu bor yi. Moo war a seede weer wi feeñ nañu woor, moo war a seede weer wi feeñ nañu xoori. Bu ñuy takkab sëy, ku mel nii moo ko war a seede. Suñ mag ñi nag biñ xamee ne ku maandu dafa jafe, ñu far rek jël takkab sëy di ko takkee ci jàkka ya ak jumaa ya, ci palaasu public ya, mbooloo seede ko. Te mbooloo buñ ko xasee seede dootuñ sartaal ci ñoom ñëpp ñu maandu, ndax ñu maandu ña ñoo yóbbaale ñu maandu wut ña. Su ko defee nag Yàlla ne bu ngeen ko amut, wut leen ñaari jigéen boole ko génn góor. Loo ca jublu mu ne dama bëgg an tadilla ixdaahuma fa tuzakkira ixdaahuma al uxra. Su boobaa genn jigéen nga bu fàttee, ndax jigéen dafa gaaw a fàtte, dafa gaaw a jaaxle, dafa gaaw a janaxe. Yooyu yëpp bu ko gaaree kenn ka man koo fàttali boole kook la ñuy seede ñi bindoon ko. Yàlla ne yow mii ñi xoo ci seede, bul bañ a dem di joxe seede ga, buñ la wooyee nga war a ñëw seede tamit bul ñàkk a def loola. Wala yaba shuhadaau ida ma duu. Yéen seedekat yi melokaanoo jikko yi le buñ leen wooyee waaye na ngeen ñëw. Yàlla tofalee ca aaya ja tamit mu ne bor ba mënu koo tuutee ba ngeen ñàkk koo bind, bu mu ko bëree ba ngeen ñàkk koo bind, bind leen rek. Wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi. Takk bind leen diir ba, bind leen somu bor ba. Su ko defee bind weer wa ak bis ba, wax kañ la ñuy fay ak lépp mu leer naññi. Loo ci jublu mu ne zalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahaadati, waaye wa adnaa alla tartaabu. Yooyu yëpp mu ne kat loolu de moo gën a maandu, moo gën a jub, ñi moo gën a jub, gën a yomb ci seede, waaye moo leen gën a mën a dimbale ba du ngeen sikk tamit yéen seede ya, ndax seede luñ bind dafa yomb. Moo tax loo mën a werante bul werante kuy bind, koo xam ne lu nekk dafa koy bind, ñaareel boo weranteeg moom rek mu xeey la. Mu ne nag lu dul mu nekkam njaay, illa an takuna tijaratan xaadiratan tudirunaha baynakum, kon fa laysa alaykum junahun alla taktubuha, waaye nag wa ashhidu ida tabayatum. Mu ne nag zaahiru nas bi daal dafay wane ne man ñàkk bind gi maanaam ruxsa la, maanaam bind gi ñàkk ko bind gi ruxsa la, buñ ko bind doon xamul benn bàkkaar. Seede gi nag fa mel ni boo ko seede ci zaahiru aaya ji fa mel ni lu war la. Moo tax mu ne wa ashhidu, te al amaru yadullu alal wujub maa lam yusarifu saarif. Waaye li gën a lëng ci borom xam-xam dañu lamar jooju daal lamaru nat bu rekk la, mooy sopp nañ ko. Kon jaaya ngoog. Su ko defee nag Yàlla nee na wala yu daara kaatibun wala shahidun. Yow may bind bul lor, bul lor ba yokk, bul lor ba wàññi. Yow mi seede tamit bul lor ba yokk, bul lor ba wàññi. Boo yokkee lor nga ki nga xam ne moo leb, soo wàññee lor nga ki nga xam ne moom lañ leb. Yàlla ne bu ngeen defee loolu, wa in tafaalu fa innahu fusuqun bikum. Loolu de bu ngeen ko defee tegtale lu dul génn ak topp, yéen ñu bon a koy def. Waaye kon nag ragal leen Yàlla, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Moo tax gis nga fi ngay ragale Yàlla fi la Yàlla joxe xam-xam, dogal na fa waaw de. Lu mu néew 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 dana nekk distance bu gudd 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 gudd. Kon da ngay ragal Yàlla, mu Yàlla nattu la ci côté yépp, ragal ga dëggu rek, xam-xam ba door a ñëw. Kon gis nga ku bëgg a noppalu daal, soo yeboo jël ragal Yàlla def ko mbubb mooy sol moo dul summeeku, mu defaral la sa àdduna, defaral la sa àllaaxira. Ndax mbooleem li ñu bëgg ci àdduna, bëgg ko ci barsaq, bëgg ko ëllëg ci àllaaxira rek, Yàlla dëxal nañu ko ci ragal Yàlla. Xéewali àdduna bi ci ëpp doole mooy xam-xam. Moo tax Yàlla ne xam-xam ñaari xaaj la, bu yër ak bu yëg. Luy bu yër nag mooy lépp luy ñuul ci këyit xam nga ko, bu yëg nag moo ëpp solo, ndax yëg di wax moo gën a wóor yër di wax. Yàlla nag nee na ñaar yépp bu ngeen ma ragalee ma jox leen ko. Xam-xamab yër, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Xam-xamab yëg, in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan.
Kon ñaari xam-xam yi ñu bëgg yëpp, ragal yàlla taxaw na, garantu ña buñ ko defee yàlla jox ñu ko ci. Ñaareel bi, ko am xam-xama bi yër, xam xam-xama bi yëg, da nga bëgg bokk ca góor gaay yàlla ya de. Loolaa jara kursu, mooy bokk ci wàllu yàlla. Yàlla waxoon ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Gaay yàlla yooya tamit ku ca bëgg a bokk, garantu bam rek mooy maanaam ragal yàlla. Ku ragal yàlla rek yàlla boole la ca gaayam ya. Moo tax mu ne wa maa kaanu awliyaahu in awliyaahu ilal muttaquun. Kon muttaquuna ji mooy nga ñooy awliyaahu yi. Kon ku ragal yàlla, yàlla kalaas la ca gaayam ya. Yàlla nañu ci yàlla boole. Waaye tamit ku bokk ca gaay yàlla ya, xam ñaari xam-xam yi de te yoruloo wërsëg, sa dundu jafe de. Da nga bëri xam-xam te kenn du la ko laaj. Waaye nag boo yoree wërsëg, nit ña laajaale la xam-xam ba mën laa bañ mën caa jaaree laaj la li nga yor. Waaye nag wërsëg woowu tamit yàlla nee na ku ma ragal ma jox la ko. Moo tax mu ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haythu laa yaxtasib. Kon képp koo xam ne ni ragal nga ma rek ma jox la wërsëg. Wërsëg nag ak xalal duñ benn. Yàlla waxul ne ku ma ragal ma jox la xalal de. Xalal mooy li nga moom lépp, wërsëg mooy li nga jariñoo. Sa dépense bi nga joxe, tibi ñam yaa ngi ca lekk moo ci sa wërsëg. Sa oto bi le, place bi nga toog moo ci sa wërsëg. Sa kër gi le, néeg bi nga dëkkee, lal bi nga tëdd moo ci sa wërsëg. Sa yére yére ya nga sol mu ràpp moo ci sa wërsëg. Demeet yàlla nag nee na ku ma ragal ma jox la wërsëg. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu laa yaxtasib. Alal nag mooy liñ la moomale rek. Kër gi dañ la ko moomale rek, waaye yow kenn sax moomoo ko. Sa njaboota nga ca, sa ñoonu la génnee, say soxnaa nga ca, ñu mënoon la a génnee, say waajur a nga ca, mënu leen a génnee. Am na ci ñoo xam ne tamit yaa ngi ñoom a ko bokk te mënu leen a génnee. Muy yooya fa ñëw dëkk fa ak seen doom ya, ak maanaam weñ yaak seen doom ya, mbuut yaak njabootam ga, janax yaak kaña ya, dara. Moo tax buñ la waxatee ko moom kër gi, bu fi nekk di naan maa ko moom de, neel dafa am ñu ma ko bokk de. Xam na ci ñoo xam ne mënu ma leen a génnee, dara dara laa ci mënul. Xam na ñu ma ñoo xam ne ña ngi fa di ma jariñ, ma dëkk ak ñoom. Xam na ñoo xam ne maa leen di jariñ, dëkkal leen. Xam na ñoo xam ne dañ may lor guddeeg bëccëg te mënuma ca dara. Mbóot yaag yooyaag janax yaag kaña ya, yaag ñoom a ko bokk kër ga. Moo tax boo ko mënoon sax sa titre foncier boo nga defaal la ci mbóot yooya, ndax kenn ku ne yaa ngi xamee ay yooyoo mënta génnee, yaa ngi ñoom a bokk kër ga de. Moo tax nag kon yàlla ne kon xalal mooy li nga moom lépp, ñi la koy askanee ci kër, muy ci ay dëkkuwaay, ci ay waruwaay, ci ay ñam, ci ay yére, ci ay bagaas. Waaye nag la cay sa wërsëg mooy rek li nga jariñoo. Mu ne kon nag ku ma ragal rek ma jox la wërsëg. Su ko defee nag nit bu ko yàlla xéewalee mu am xam-xama bi yër, am xam-xama bi yëg, bokk ca gaayu yàlla ya, yàlla jox ko wërsëg, gox bu mën a nekk moo fay ëpp noonu. Ndax loolu prix la li ko yàllay jaayee, mooy xirtal nit ñu bon ñu ñëw di la noonoo, di la wax wax ju bon, di la xas. Su boobaa nag nga ne ko nu may def ba mucc ci? Mu ne boo ma ragalee ba tey ma musal la ci say noon. Wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an. Seen pexe ma du la mënal dara. Kon foofu wax na ragal yàlla. Ragal yàlla kon mooy garantie bi gën a am sécurité ci say noon. Ku ragal yàlla, yàlla musal la ci say noon. Koo songu daan ko, ku la songu daanu, koo songanteeg mu daanu. Xam na nit ñoo xam ne ku leen di fexeel sa fana bëgg a jeex, kenn mënu ci dara. Su ko defee nag nga boole ragal yàlla, xam loolu lépp, nga ne waaw léegi man benn rek ma defe, mooy lii muy wërsëg wi ak xam-xam bi ak wilaaya gi ak kaaraange gi, ndax danaa ko deexaleem déen, ndax ma xam mujj gu rafet, ndax bu may dee tamit sama xol bi lépp yàlla rek a ci xaju, ba xalal jeeg njaboot gi dara du ci xaju. Mu ne ah kay wallaahi comme ragal nga ma, ma joxoon la xam-xam ci yër ak ci yëg, jox la wërsëg, jox la wilaaya, jox la kaaraange, soo continuer ragal ma, ma may la mujj gu rafet. Ne wal aqibatu lil muttaqina. Kon mujj gu rafet, al aqibatu mahmuda lil muttaqina. Su ko defee nag yii yëpp kon sax àdduna jag na, nga jëm barsax, tabaarakallaahu, war faa duggee gaal ak bàmmeel. Su ko defee yàlla ne comme ragal nga ma rek, da nga mucc ci lëndëm ak bàmmeel ak wéetaay wa, mucc ci mbugal ma, mucc ci mbooleem xeeti musiba yeeg ya ca xaju yëpp. Su ko defee kon nag wa su mën na ji la dina taqaw la yàlla wax, danaa musal loola lépp ñi nga xam ne dañ maa ragal. Waaye tamit nga ne kon barsax jag na, maa nga jëm alqiyaamatul kubra, ndax qiyaama ñetti xaaj la: qiyaamatul suxra, qiyaamatul wusta, qiyaamatul kubra. Qiyaamatul suxra mooy dee, ku dee rek sa bis penc taxaw na.
Man maata faqad qaamat qiyaamatu la yonent bi wax. Qiyaamatu su wustaa nag mooy buñ walee bufta ba ñëpp bokk dee, dootoo déggati kenn ku nekk ci kaw suuf. Kooku mooy ñëpp nekk ci seen biir bàmmeel yi sàngoo ko di dund dund ab barsaq. Foofu mooy alqiyaamatul wusta. Qiyaamatul kubra nag mooy bu ñu walaatee bufta ba ñëpp dekk téye seen pénc, seen karne ya jëm ci péncam Yàlla ma. Yow nag moom comme ragal nga Yàlla, Yàlla ne naa la musal ci siraat, musal la ci safara, aljaana nga jëm. Moo tax mu ne wa sayujannabuhal atqaa. Waaw, atqaa nag bi maanaa taqiyu rek, tëgg gi dafa gàcca. Su fekkoon ne atqaa rek mooy mucc ci safara, kon aljaana dana gë, kon nag maanaam aljaana dana wéet. Waaye nag atqaa afala tafdil la, mais da nga koy firee ismu faa'il, mooy atqaa bi maanaa taqiyu, danaa musal safara képp ku ma ragal rek. Waaye bu fekkoon ne atqaa rek ki gën a ragal Yàlla, kon yonent bi dong mooy mucc ci safara, ñi ci des ñëpp yonentoo leen gën a ragal Yàlla. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu xam, ñi ñëpp ñu xam problème. Kon nag ñetti dund yi moo fi ne: alxayaatu dunyawiya, barsaqiya, uxrawiya. Ak dund gire di dund ak dunyawiya, haa bakkan ak roox ñoo fi bokk rekk di xeex. Boo sàgganee ba sa bakkan not sa roox nga yàqule, soo góorgóorloo ba sa rooxu not sa bakkan nga texe. Ndax ñaari matière lañ yu bokkul cosaan. Kenn ku ci nekk nag cosaanam da koy wax ne ko kaay nga niru ma. Moom bakkan ak jëmm yëpp seen cosaan mooy suuf. Suuf ne ko maay sa maam, sët bi kaay niru ma ci suufe suufelu, ci wax, ci jëf, ci comportement, ci pas-pas. Rooxu cosaanam mooy asamaan. Asamaan ne ko sama sët bi yow roox kaay nga niru ma ci jéem a kawe kawelu, ci jëf-jëf ju baax, ci wax, ci jëf, ci comportement, ci pas-pas. Cey boo niroo sa maam nag, sa maam asamaan, bañ a niru sa maam suuf nga texe. Soo ñàkkee fayda nag ba niru sa maam suuf, bañ a niru sa maam asamaan, nga yàqule. Kon foofa loola moo fay xew. Waaye bu ñu demee nag ca alxayaat tabaarakallaahu albarsaqiya, foofa nag moom rooxu rek fay dund, bakkan amatul cër, amatul ay xemem teef bay def luñ ko def loowul mbaa muy wax luñ ko wax loowul. Foofa dund ak ba rooxu moo fa nag dund ak bakkan. Waaye nag bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu dugg aljana, bakkan nag mooy mujj not foofa. Moom lu neex yëpp ci xeeti bànneex yi, lekk yeeg la ca aju lépp, booba dañuy bàyyi sa bakkan rek mu màmmu. Kon aljana ku fa sa bakkan gën a màmmu kookaa ci xëpp ci xéewal. Waaye fii ci àdduna ku fi sa bakkan gën a màmmu nga gën a torox yàqule. Barsaq nag bakkan ba tëj nañ ko, rooxu ga rek moo fay tabaarakallaahu di dund dund gañ bëgg. Kon nag nañ ci bàyyi xel, ragal Yàlla nag taxaw na ngir garante ñu ci li yépp. Moo tax Yàlla ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Lu tax mu ne wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla ni muy daane laay rek moo lay daane. Yàlla moomu sant la nga ragal ko, dëxal la ci ne boo ma ragalee ma xamal la. Man Yàlla moomu xamaa kon laa de. Kii xamaa kon nag moo mën a xamle, waaye ku xamul dara mënta xamle dara. Man nag lépp laa xam. Moo tax tamit boo ma ragalee rek ma jox la xam-xam booba. Yàlla tofal ca tamit ne su ngeen demee ba ngeen jëflante, fa in amina baadukum baadan fal yu addi alladi tumina amaanatahu. Waaye maa ngi leen di ñaan buñ leen wóoloo ba lebal la te maanaam hutuñ benn garante, lebal la amul seede, lebal la binduñu ko. Waaye ci la lebal bu mu la gën a gore, góorgóorlul nga gaaw fay ko ca nam gën a rafetee, fayin woo xam ne moo gën a sell. Loolu laa la sant de. Xam nga fam ne fal yu adli tumina amaanatahu wal yattaqillaaha doyoon na, mais mu indi ca rabbahu, na ragal Yàlla mi nga xam ne mooy boromam. Mi ngi bañ nga jeng, mi ngi bañ nga xor. Te dafa bari ci nit ñoo xam ne ku leen lebal ñu jël bor ba tëdd ca mel ni musuñ laa xam. Kon nag loolu baaxut. Fa in amina ba'dukum ba'dan fal yu addi alladi tumina amaanatahu wal yattaqillaaha rabbahu la Yàlla wax. Kon ayatu day ne ngóog di aaya boo xam ne tabaarakallaahu aaya boo ama am solo la.
Yàlla di ñu ci bàyyiloo xel ci jëflante yi, muy aaya bi gën a gudd ci alquran tabaarakallaahu, nekk tamit di yaa ayyuhal lazina amanu bi mujj ci suratu Baqara. Kon suratu Baqara saar la wu bari ngëneel, mooy saar wi ëmb aaya bi gën a tedd ci alquran, muy aayatul kursiyu. Waaye suratul Baqara mooy saar wi ëpp ay atte ci alquran. Waaye suratul Baqara moo ëmb aaya bi gën a gudd tamit ci alquran. Suratul Baqara mile la yonent bi daan wax ne dee leen ko jàng moom ak Ala Imran, ñooy ñaari leer yi ku koy jàng mu dañuy leeral sa àdduna, leeral sa nekkin, leeral tamit ëllëg sa àllaaxira. Kon ñaari saar lañ yoo xam ne yu ama am solo lañ. Tuddal naa la ci 11 yaa ayyuha yoo xam ne Yàlla moo invité ay jaamam yoo xam ne gëm nañ ko, ndax Yàlla am na fulla ju tay ni du santaane ay santaaneem ku ko gëmut, du tere tamit li muy tere ku ko weddi. Ki ko gëm rek lay sant, ki ko gëm tamit rek lay tere. Muy njaboot goo xam ne xem na ki njaboot, waaye ku xëpp njaboot Yàlla du la santati dara. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ci def santaane Yàlla yi, góorgóorlu tabaarakallaahu ba bàyyi tere Yàlla yi, ndax loolu mooy tax ñi mën a texe àdduna, loolu tamit moo ñuy dimbali ëllëg ñi mën a texe àllaaxira. Te loolu kon nag lu jar a baxi xel la, nañ ci baxi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee nag xam naa ci kartanal Yàlla ak sañ-sañam ak ngëneelam, bu ñu mayee suba bañ fekkee ko nag, ma dugg ak yow nag ci Ala Imran, yaa ayyuhaa ya ca nekk. Ba ca njëkk yaa ngi koy fekk ca aaya 101 jëm, maanaam 100 ba 101. Foofu ngay fekk premier yaa ayyuhaa ji nekk ci Ala Imran. Yàlla di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu in tutiu fariqan min allazina utul kitaab yaruddukum ba'da imanikum kafirina wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Aaya 100 jëm ba 101. Yàlla di ci wax ne am na ñoo xam ne bu ngeen leen toppee rek ñu yàqal leen, ndax ñoom dañoo yàqule ba pare wëruñu lu dul ku ñu yàqal. Yéen nag seen ak yàqule war naa yéem ku ne, naka ngeen di mën a yàqule te am ñaari jumtukaay yi le. Yéen a ngi am téereb Yàlla bi ñu koy jàng ci yéen, Yàlla may leen yonentob Yàlla bi muy dund ak yéen. Kon yéen de bu ngeen yàqulee de seen yàqule war naa yéem ku ne, ndax yéen liy defaraate moo gën a bari ci leen leen yàqal, te liy defaraate nekk seen kanam moo ëpp doole li taxaw pour yàqal leen. Kon nag bu ngeen ñàkkee sens ba topp ñële, su boobaa rek seen lépp yàqu. Mu yaay wal sama in tuti'u fariqan min ahlil kitaab yaruddukum ba'da imaanikum kaafirina. Waaye loolu xam naa bu ñu fi Yàlla baxee ci kartanam ak ci sañ-sañam, bu subaa mooy nekk suñ bopp darsu. Ngeen ubbi ko ci yaay wallazina amanu li nga xam ne ma ngi ci Ala Imran, aaya 100 jëm ba 101. Su ko defee luñ ca xam rek ñu wax ko ca kem suñ gàtt xam-xam ak suñ ñàkk fasaa. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.